Jërë ngeen jëf Babacar, jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV. Ñoo amati mbégte, kontaan ma baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte baax tey ñëwaat bi écurie Waalo, toog Alioune Seye Junior. Ah, ñu fas yéene Sekk moom tuuti ay waxtaanu làmb, parce que làmb nee la ci la bokk, da ciy def lu am solo. Saa bu ñëwee ci làmb, bu bëree mu neex, bu daanee jël bi day rëy. Loolu nag la ñu soxla ci mbër. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw Abou, maa ngi lay nuyu tamit, di la fay, di la wax ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yooyu Yàlla yokki leeram, sant sama sëriñ, sëriñ Mansour, Maam Malick mu sëriñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, sant waa Yëmbal, sant waa Yëmbal yëpp, Yëmbal 1, waaw, sant waa Géejawaay, waaw, sant képp kuy jàppale Alioune Seye Junior rek, maa ngi lay sant, waaw, bu baax a baax, ok.
Alioune Seye Junior, dip ba nga bëri ak léegi, lan moo tax booba léegi ay ñu soxla sa combat mais gëj ñu gis? Lan moo waral gëj a ñëw bi? Wala gars yi ñooy xool, ñooy tànn ba léegi wala?
Non, xam nga làmb moom léegi moom daa am lobby quoi.
Waaw, lobby.
Waaw, làmb bi, làmb léegi daa am lobby. Alioune Seye Junior mënu jóge ci victoire. Xam nga booba tey gars yi di ko wiiri wiiri. Xam nga te Alioune Seye Junior bëre 14, am 14 victoire, am 5 défaites, am 14 victoire. Xam nga daan samay morom, daan samay mag, daan samay rak. Xam nga kon dafa jot, maanaam daa jot pour ñu bëree. Xam nga mais gars yi wiiri wiiri yi ñuy def yooyu lañ war a bàyyi. Xam nga kon bu mag ñi nangut a ñëw, na xale yi ñëw ñu bëre. Loolu samay morom bu nangut a ñëw, samay mag nangu ñu ma may sens, na xale yi ñëwaat ñu bëree. Affaire bi loolu la. Waaw, ndax lamb bi moom temps bi xaar fi kenn. Xam nga te léegi Balla Gaye mu ngi koy wax keroog, mu ngi koy wax keroog mu ngi koy wax TFM. Léegi nee na léegi amatul palmarès, affaire nekkatul palmarès. Waaw, léegi gars yi dañuy xool booy am mbooloo rek ñu bëgg ko. Xam nga dañuy xool mbër ak mbooloom rek ñu tëgg ko. Léegi nekkul, amatul palmarès. Kon léegi moo tax léegi ma ne samay morom su nangut a bëre ak man, samay mag nangu ñu ma may sens, na xale yi ñëwaat ma bëree waat ak ñoom rek. Loolu kese la. Waaw, pare naa pour ñëpp, pare naa pour samay morom, pare naa pour samay mag, pare naa pour samay rak, waaw.
Comme li nga wax léegi léegi nii, lamb léegi jamono ji ñu toll léegi dañuy business la, du nekkatu palmarès. Da ngay tey mbër moo xam ne day am victoire yu bari, mais day bëri combat boo xam ne koo xamante ni sax, parce que lamb léegi coow la. Parce que mais loolu nag jamono ji dafa neexal lamb te ma war tamit mbëri ga xaalis am.
Waaw, ndax soo xoolee man mbër yi ma bëri loon daan la ñëpp am nañ combat. Tapha Mbeur am na combat. Mor Kankang am na combat, te ñoom ñaar ñëpp dama bëri ñoom daan leen. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dama bëri ñoom daan leen, te ñoom ñaar ñëpp am nañ combat. Siteu bu Ngor ma maa ko mujjee daan, amaan na combat. Man dama war a bëre, man dama war a bëree. Wala ñoom bu dee ñun bokkatuñ ci làmb, nañu teel a wax ñu xool leneen. Ñun làmb mooy suñu métier, ñu toog di entraîner, dañuy mobiliser. Ñun bu ñu amee combat dañuy mobiliser, suñu bàkkoo mu neex, suñu bëree mu neex. Man musuma masinil, musuma masinil. 19 combat laa bëree, musuma bëree combat bu yomb. Xam nga kon na gars yi bàyyi wiiri wiiri, ñu bëri wala promoteur daa fa am ñu jox seen xaalis, am ñu du jox seen xaalis. Xam nga booba tey, depuis booba tey ñu ngi nekk entraîné, heure bu ñu waxee combat gars yi di moytu. Nekkul gars yi ñoo joxul combat de, heure sax ñu ngi wax ay combat, mais gars yi ñoom ñooy moytu ay nangam nangam. Alioune Seye Junior mun na bëre 19 combat, am 14 victoire, am 5 défaites, ah, daan Brise de Mer, daan Tafa Mbër, daan bébé Modou Lo, xam nga daan Cité bu Ngor, daan Batista, xam nga ah, daan Mbaye Diouf, daan Cheikh Niang, ah, daan Tafa Mbër. Xam nga waaw, na gars yi ñëw ñu bëre quoi.
Mais
Non, man dégg nee naa la samay mag su ma nangu ta sens, samay morom ñëw, samay morom bu nangu ta ñëw, na maanaam na samay rakk ñëw ñu bëre, ndax làmb ji léegi xaatul kenn.
Parce que ay daan nañ dégg da ngaa bëgg a may chance Luis Ndiago, dina xam ndax combat ba yàqu.
Waaw, mais waaw, Liss Ndiago comme ma moom dañoo waroon a bëre. Xam nga waxoon nañ ci ba mu dee, xëy na tamit dem na jëli Pokola. Waaw, ñu ngi ko siy ñaanal. Xam nga waaw, ñu bëri ñu bëri ko si jàmm. Xam nga maa ngi toog xaar, nekkul li man 14 combat la, dama victoire la, 5 défaites. Kon nekkul man Liss Ndiago, du keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Xam nga na gars yi ñëw ñu bëre daal. Waaw, na ñëw, te man dama war am combat. Waaw, dama war am combat. Man ne ko ma mbëre boo xam ne damay mas niil, ne ko mbëre boo xam ne damay bëre amateur na cam. Waaw, man damay bëre mu neex, su ma bàkkoo mu neex, su ma bëree mu neex. Kon gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Waaw, loolu la. Waaw.
Mais jamono ji taxawaay làmb noo ko gisee?
Waaw, taxawaayu làmb mooy maanaam VAR mu ngi yàq làmb ji. VAR bi mu ngi yàq làmb ji. Tey ñun mënuñu teg si ay case, teg ñu si ay case ba pare VAR bi nekk suñu kanam, doo gis. Boo bëggee wetu policier ne la puusal. Xam nga VAR bu ñu koy def war na ko moo def ci kaw tribune yi.
Ñun fu ñuy teg, ñun mbëri fu ñuy teg di maanaam ñun fu ñuy teg di ñu casé, VAR bi xajul foofu. Ñun bu ñu indee suñu mbër, ñun du bëgg duñ mun a seetaan. Soo poussé, policier pousse la. Loolu CNG tamit, CNG tamit maa war na ci xoolaat bu baax. Waaw, CNG war na xoolaat loolu bu baax a baax.
Tout le temps dañuy xool faay yi di ñu koy defaraat pour muy gën a avancer. Tout le temps tamit ni ñuy gën a xool tamit lu ko gën a avancer ak lu ko gën a yokk.
Waaw, mais lamb ba tey dafa dellu ginnaaw. Ba tey lamb da ma lamb ba tey dafa dellu ginnaaw. Waaw, maanaam li ñuy def, maanaam ay benn biteur nga war a indi, ñaari biteur nga indi, boobu ba tey lamb sax day gën a yéex.
Mais dafa mel ne bii moo gën a pire.
Waaw de, waay bi ba tey lamb day gën a yéex. Waaw, mu da ngay gis mbër bu war a bëree grand combat di ñëw 6 heures. Xam nga lamb ji bëgg la teew xaar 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 ba 10 heures, 11 heures. Xam nga gars yi nan def li ñuy defar, defarul lamb, nan bàyyi caaxaan yi. Ñu maam ñu defar lamb, bàyyi xaalis yi ñu dagg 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 rek. Xam nga mooy loolu quoi, lamb ji defarul quoi. Ñun mbëri ñun ñoo ci gën a sonn, ñun acteurs yi, te kenn du ko kaas. Balla Gaye du ko kaas, Modou Lo du ko kaas, Eumeu Sène du ko kaas, xam nga Lac de Guiers du ko kaas, Tapha Tine du ko kaas, kenn du ko kaas. Ñoom kenn ku si nekk sa interpersonnel moo tax làmb ñun chaque jour ñun maam ñun dañuy noot. Xam nga ñoom suñu grand yooyu, ñoom ñoo ñu war a encouragé ba pare xeexal ñu. Mais kenn ku nekk sa interpersonnel ngay xeex. Yow da nga gis mbër bu ñu fay la 400 000, soo bëree soo paree doo am reliquat, tey nga dem ak say bor. Xam nga yooyu tamit, yow tamit métti na quoi, métti na trop, barki alxuraanu karim. Mais nag sant Yàlla, Yàlla moo ñu nattoo ñu bëgg làmb. Mais ñun am nañ mbër yoo xam ne bu démb doon tey, barki Serigne Babacar, duñ nekk mbër benn ci man, ndax làmb métti na. Da ngay sacrifier sa life, sacrifier say nelaw, sacrifier sa lépp. Saay boo ñëwee yow, boo ñëwee sax yow li lay dagg ñooñu la ëpp xaalis. Yow maa da ngay gis mbër bu bëree ba pare du lekk 50 000 si xaalisam. Te loolu métti na. Xam nga làmb métti na trop, barki alxuraan. Xëy na nag ñi dagg xaalisu mbër yi, ñoom doon ñoo xam naa doon dëkkatoo ak mbër. Mbër boo dëkkatoo ak mbër 4 heures du matin, seddaay bi 4 heures du matin, mbër day jug dem ay diin, jug ay diin, war a ndékki ba pare demaat saal, jógee saal ñëw nelaw tuuti, 4 heures nga demaat contact yi. Xam nga dafa métti quoi, barki alxuraan kam nañu gaa yi yërëm quoi. Abu nañu gaa yi yërëm. Nañu gaa yi yërëm quoi. Ñun ay nit la ba pare ay nit yaakaar si ñun. Xam nga maam ñu nekk tamit soutien de famille. Xam nga nekk maam nekk soutien de famille. Gars yi nañu yërëm quoi. Nañu yërëm même bu la war a dagg 100 000 sax ñu maam ñu dagg la 75 000. Xam nga ndax ñun ay soutien de famille la ñu. Barki alxuraan, instant bii timis mi ngi jot, ñu ngi war a julli ji. Gars yi ngi nekk fii di préparé wu. Xam nga te soo paree da ngay dem, maanaam da ngay dem fay say boru julli. Xam nga maanaam métti na quoi, barki alxuraan karim, métti na trop.
Lamb dara yomb ci, lépp a métti.
Waaw, métti na trop.
Dëgg la, mais comme ni wax léegi léegi amaat beneen combat bu ñëwaat, ñu ne Balla Gaye Tapha Tine revanche.
Waaw, Balla Gaye Tapha Tine revanche, loolu lamb ju neex la, ndax waa Alburax ñu ngi soxlawaat lamb ji, ndax yii combat yi la gars yi dem gis, combat yi la gars yi daan gis di ñu maanaam pour ñu maanaam loolu moo ñu motiver pour ñu nekk mbër. Balla Gaye Tapha Tine, Balla Gaye Modou Lo, xam nga Eumeu Sène Balla Gaye, Lac de Guiers Tapha Tine, xam nga ñun yooyu moo ñu daan dundal ci làmb. Xam nga kon ko combat yi mu ngi ñëwaat, làmb mu ngi soxali ko. Képp ku xam Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, xam ne ñoom dañuy yokk làmb, mosuñu wàññi làmb, ñoom dañuy yokk làmb. Xam nga Yàlla Yàlla defal leen jàmm, kattanal leen, doole leen ci barke seen sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Waaw, man loolu rek laa leen nawee, sëñ Babacar Sy. Waaw, Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ba si grand Masata mi nga xam ne sama grand dafa may jàppale su ma amee combat. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal daal, Yàlla defal leen jàmm.
Tapha Tine diisul heure bi ci Balla Gaye.
Waaw, non, Balla Gaye ba ma ne la nu koy waxatee sax, jeexaat foo nu koy xëy foo def doom del fa sa loxo jeexaat. Waaw, boo ma jee ko wax de jeexaat. Balla fore woon na fa ab doom nag, day jeexaat rek faraat beneen.
Bi daa mel dafa riiral doom bi fi mu ne nii.
Bii bi non, bii di ñëw nag, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. C'est Géejawaay yëpp moom, Géejawaay yëpp mobilisé nañu.
Tapha Tine mu daw wàcc saa yeeku. Ubbi loxoy garde.
Dëgg la, Tapha Tine daanaan.
Commencé fit.
Tapha Tine daanaan la te commencé na yeewu ci làmb.
Yeewu na de.
Mais dama ne la Géejawaay yëpp ñu doon manko nekk ci ginnaaw Balla Gaye, ndax Balla Gaye gars yi duñ ko yónni waat pour mu dem jëli waat roi des arènes. Te abu lii dama bëgg nga dencal ma lii. Balla Gaye, Géejawaay yëpp ngemb waat nan. Maa ngi nuyoo passage, maa ngi nuyu Père Diaw.
Waaw, pa maam.
Père Diaw.
Père Diaw sama.
Père Diaw, Père Diaw.
Ak baax.
Tey këram laa añee.
Ah, Père Diaw.
Man ak Mathia Pereira.
Waroon ngeen ma invité ma dem añi sama kër Père waaye.
Maa ngi sant Père Diaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tey danoo toog di waxtaan. Gën na dalal sama xel ci làmb ji. Gën na dalal sama xel ci combat Balla Gaye Tapha Tine bi, Père Diaw. Waaw, ñu ngi woowaat ñëpp rek ñu ñëw nekk ci ginnaaw Balla Gaye 2 ci combat mook Tapha Tine, ñu mobiliser waat Balla Gaye 2 daan Tapha Tine, dem jëli Modou Lo, dem jëli waat roi des arènes bi, Géejawaay neex. Waaw,
Combat dina yomb.
Non, déglu ma, nee naa la jeexaat foofu rek doom dala fa sab loxo. Balla Gaye foroon na foofu ab doom. Te Balla ku ne xam ni Balla gaynde la.
Combat jihaad la.
Non, jihaad la. Combat bu ku la ne day yomb ci Balla Gaye wala ci Tapha Tine, maanaam da lay ndax da ngaa far. Combat bu métti lay doon ndax Tapha Tine champion la te am na lu mu jot a wane ci maanaam ci at yi ñu weesu. Xam nga champion doon daanaan, mais Balla Gaye dafa am daa am lu mu bugg a wanewaat rek. Moo tax mu jël Tapha Tine. Xam nga mënoon na jël yeneen mbër. Balla Gaye su ko neexoon mënoon na jël Siteu. Balla Gaye su ko neexee mënoon na jël Reug Reug. Balla Gaye su ko neexoon mënoon na jaar Bombardier. Mais moom moo ni nan ma jox Tapha Tine. Kon Balla am na lu mu bugg a wanewaat. Waaw, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ci combat bi mu jëm. Te rafet nañ suñu jot dina am ndam, géej waay yëpp ngi ci ginnaawam.
Le 4 pare ngeen.
Le 4 février.
Ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw, waaw. Ñë non, déggoo lu ma la.
Coow topp na leen.
Waaw, nee naa la combat boobu noonu. Combat boobu noonu bëgg nañ ko, mais ñaa bu ndaw moo ñu ko gën a bëgg. Combat bu mu fonk la.
Waaw, anam moom nekku fi.
Non, moo non.
Naa ci écurie bii mais fekk.
Non, moo ngi fi, moo ngi fi, mu ngi ci ay bagaasam. Démb rek mu ngi fi woon. Xam nga mu ngi ci ay bagaasam. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko ndam te rafet nañ ci njot ni dina am ndam incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom.
Ci Zarko.
Ma ni la Zarko yi mu daan def yëpp du ko def bii di ñëw, ndax bii di ñëw xale lay bëreel.
Cey bandi Grand Yoff bi.
Wa non, dégg dama ne la ñaabu ndaw du bandi du kii. Ñaabu ndaw xamal lan la, dañ ko yónni yàkkamti ko. Kooku mooy xale bu ndaw bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam lu sedd guy ci barke yonente bi.
Zarko ne dama bàyyi Espagne ay millions yu bari, bàyyi liggéey ñëw la ci làmb.
Ma ni ndegam moom moo nekk mag bàyyi fa ay millions yu bëri, asantuma ki amagul dara. Ñaabu ndaw moo soxla combat bi te suñu borom dina ko defal ndam incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom.
Mais ñaa bu ñu wuree.
Suñu wuree boobaa ñaabu ndaw day feeñal rek, ndax ñaabu ndaw lu nekk ci moom feeñalu ko. Ñaabu ndaw lu nekk ci moom feeñ, ndax ñi mu bëreel ñëpp da leen a ëpp doole. Mais su combat moom ak Zarko si lay si ngeen xamee ñaabu ndaw dana ko defar pour roi des arènes incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom. Dana ko defar pour mu nekk roi des arènes te am nañ ci rafet nañ ci njot, am nañ ci yaakaar te si kattanu suñu borom su jógee ci Zarko gars yi dinañ ko gën a jox cër incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom.
Peut-être bëre.
Ñaabu ndaw xale la, jàng na lépp, mën na lépp. C'est que daa nëbb xeex bi rek, daa nëbb xeex bi rek. Mais contre Zarko ngeen xam ne ñaabu ndaw mën na lépp. Barki alxuraanu karim.
Mais ñan nga bëgg a bëreel actuellement? Bëree ci kaw, ñan nga bëgg ñu may la chance?
Non, man bu man déglu ma la, man tollu ma fu ma naan ay kii laa war a bëreel ak kii laa war a bëreel. Man damaa daan samay mag, daan samay morom, daan samay rak. Ci Siteu bu Ngor laa jógee, tolloo ñu génération man ak moom. Moom fekk ci làmb.
Da ngay may waat wala ngay jàll?
Brise de Mer ba may bëree ak moom dama ko ñaanoon revanche, dama ko ñaanoon sens, mu may ma sens ma daan ko. Ma jóge fa ñaan ñaar Mbaye Diouf sens daan ko. Xam nga ñëw ci samay morom daan Tafa Mbër, daan bébé Modou Lo, dem retourné waat jaar sama rak Siteu bu Ngor. Kon bu rakk ñëwee mu baax, su mag ñëwee mu baax, sama morom bu ñëwee mu baax. Ñëpp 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 ku ñëw baax na. Bébé Diène amul combat, nan ma ko jox.
Bébé Diène mel ni mii.
Barki sëñ Babacar Sy, Bébé Diène amul combat, amul combat, nan ma ko jox.
Nga wane ko.
Billaay wallaay ma, billaay wallaay ma feeñal ko. 14 victoire la am. War ma sax nekk di laaj ay Bébé Diène. Amul combat, nan ma ko jox, pare naa pour bëre ak moom. Barki alxuraanu karim. Déggoo lu ma la wax, man awma kenn koo xamante ne maanaam dama koy moytu. Man damaa daan samay morom, daan samay mag. Kon su ma naan dan ma war a jox ñii wala dan ma war a jox ñii, loolu làmb la. Mais léegi làmb nag léegi moo am lobby.
Waaw, lamb léegi business.
Làmb léegi moo am lobby. Mais nag maa ngi toog di xaar. Maa ngi toog di xaar te xam naa ne incha allah rabbi dina am combat. Ndax man taaliba sëñ Babacar Sy laa, du ma xaddi mukk.
Incha allah rabbi.
Barke alxuraanu karim. Waaw, maa ngi santaat, maa ngi sant sunu waa ikiri waalo. Sant waa Yëmbal, waa Free Life. Xam nga.
Mais tey ana Lac de Guiers?
Lac de Guiers 2 mu daa voyage yi. Waaw, dafa voyage yi, waaw. Waaw, dafa voyage yi. Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax, dafa voyage yi. Waaw, ñu ngi sant waa ikiri waalo. Maa ngi santaat sama père Diaw. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax père, yaa xam li nga bëgg si géejawaay, li nga bëgg si espoir yu géejawaay yi, yaa ko xam, yàlla na la ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Waaw, ndax xam naa ni képp ku ko dégg rek di nga dégg daal yi.
Non si.
Waaw, père Diaw ku baax la.
Ku bëgg Géejawaay la.
Benn Soo waxee mu ne ma mboo mu waxee lu ma gën a neex ci moom mooy mu ne Alioune Seye soxloo ma 100 francs wu mbër, soxloo ma dara yu mbër, xam lu ma bëgg?
défendre couleur Géejawaay.
Yëg laa bëgg, yëg ak ma tere la nga bàyyi moo ma digalal na la defal. Kon kooku noonu ku la koy wax, xam nga loolu sa njariñ la.
Ci lamb coono gu ne de Géejawaay ñoo ko teg.
Waaw, père Diaw daal maa ngi koy gërëm nag bu baax a baax. Gërëm suñu coach Arona Sall.
Gërëm sama turandoo Alioune Seye 2, xam nga, ba gërëm sama gaay yëpp, waa écurie Waalo yëpp maa leen di gërëm. Gërëm waa Yëmbal, gërëm waa Kër Matar Ndaak, sama sër, maanaam sama dëkk. Gërëm waa Kër Mbir, waa Ñàpp Balla. Waaw, di wax daal gaay yi ñu Alioune Seye Junior yéen a ngi koy xaar, mais mu ngi ñëw incha Allahu rabi. Waaw, amul bàyyi. Waaw, maa ngi képp fépp fépp rek fan si Alioune Seye Junior nekk, maa ngi lay bëggee di la siyaare. Yow tamit di la bëggee bu baax a baax, ndax yow borom xol bu nice nga. Waaw, yàlla na Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla kattanal, doolal la. Képp ku lay xaar ku ne yàlla na xaddi, ndax yow gentleman nga, yow borom baax nga, yow borom xol bu rafet nga. Yàlla na Yàlla defal ndam. Waaw, Bébé Diène nag ne na bi amul combat, amul 14 victoire, amoo 14 victoire te xawma. Waaw, bàyyi ma ñoon kese la fi daan. Na ñëw ñu bëre man ak moom, na ñëw ñu bëre man ak moom, pare naa pour bëre ak moom. Non, ñu waxtaanee ko kese mu jeex. Waaw, ok, jaajëf.